Dugal, dugal, dugal.
Tailleur yi tëj nañ. Tailleur yi tëj nañ.
Tëjal, talal machine bi. Talal machine bi.
Nañ génn, génn leen.
Dem leen ñibbi, aja.
Kii na jël. Yaa gardien. Waaw. Nga bàyyi gars yi jaay. Ah, am na ko. Fexe mooy kenn jaayat.
Dajale bagage. Non, c'est-à-dire.
Bu baax, ñun dañuy bale ba bëgg a jël soble si yóbbu. Dañuy jël dañuy yóbbu, dañuy déplacé soble si, dañuy bale. Waaw, dañuy bale, ñu bëgg ko jël moo tax.
Jël leen bële, jël leen bële. Ak saako bi ak oignon bi yëpp.
Baal taxal lii nga ñëw ñu dem. Amul explication. Kenn mënu leen wax da ngeen dégg.
Waaw, gis nga, bëggoon naa jaar mais marché yëpp la. Marché yëpp la. Waaw.
Yow loo fi def lu ñu wax marché bi tëj lañ ko.
De jaay ma de.
Li tax ngay dugalaat nag?
Waaw, yow gis nga fi kenn.
Dañ maa de dañ maa may.
Noppi.
Xoolal.
Yéegal.
Dama la ko ñaanal sama càmmiñ suñ ci baax dama la sama bagage.
Waaw, demal.
Yàlla laa ñaan sax.
Bàyyi ko.
Yàlla dafa am.
Da ngeen tëj marché bi.
Ah, masque bi mu nekkee mu teel.
Ah, ana masque yi yaa
Maa ne sama mag moom.
Eh kayow.
Teel ma ko.
Waaw, dama la nga def yoon.
Waaw.
Maa ngi leen di gërëm tey. Xam nga démb dañu jëloon dogal ne ni marché Ocass ak yeneen marché yi nekk commune de Touba, non pas pour tëj ko rek, waaye c'est parce que dañu nekk ci jamono boo xam ne dafa am feebar bu commencé di am doole tuuti ci commune bi, te ñu jàpp ne ñi ko fi jot a am, bu ñu jëlee xaaj bi, ñu bëri fii nañuy yëngatu ci marché yi. Ñu jàpp ne bu ñu tëjee marché yi, nettoyé ko, waa service d'hygiène ñëw def seen liggéey, war nañu mën a am jeexital bu baax, maanaam jàngoro ji war na mën a sori nit ñi, ndax fu mu nekk nii fi ñu si toll mooy fexe ba wàllante bi arrêté. Donc loo xam ne rek mën na créer condition yoo xam ne wàllante day am, dañ ko war a neutraliser. Moo tax ñu ñëw tey xool commissaire disposition yi mu jël, ma ànd seeg maire yi de la commune de Touba ak capitaine Keita du service d'hygiène de Touba, ñu ak sous-préfet de Ndam. Ñu ñëw donc xool disposition yi commissaire jël, xool également dispositif bi ba xam voilà ni mu demee, est-ce que sooxe na ak sooxewul. Waaye gis nañu quand même li ñu gis, liggéey bu rafet la. Leneen liñ si teg rek mooy que dinañ gën a yokk communication bi pour que nit ñi mën a comprendre que bu ñu paree nettoiement yi, bale marché bi, désinfecté ko, fi nit ñi war a toogaat si war a jaay lu mel ne ñam yeeg yooyu ak weeru koor bii ñuy dugg, foofu dina fekk ñu tracé ko, ñu xam ko bu baax, ndax du ñu tëj marché semaine 3 fan yi ñu permettre ñenn ñi ñëw ñuy duggaat fa ñu nekkoon, parce que bu ñu ko pompé, il faut que ñu bàyyi marché bi noyyi tuuti. Bu ko defee jàngoro fu mu mënta dugg, ñu may ñu créer condition yoo xam ne jàngoro bi, virus bi foofu dina fa jóge. Voilà moo tax dinañ xool naka nañuy ñëwaate fii ak ñuy pare nettoiement marché bi, pour xool allées yi nga xam ne, yoon yi nga xam ne foofu nañuy wax ñiy jaay ñu ñëw toog foofu. Ndax bu ma fàttalee, objectif bi mooy fexe ba fu nit ñi di nekk rek bu mu am concentration, bu mu am dajaloo. Dajaloo bi ñu fexe ba muy gën a tas nu mu mën a muccee ayib. Donc maa ngi kontaan bu baax ci visite bi, di féliciter hein population yi, parce que aussi dégg nañu ndigalu xalif général, dégg nañu appel bi leen autorité yi defal, ndax xam nañu ne ala kuliyal lii moom amul kenn ku ko waroon mën a seetaan. Waaw, donc mais comprendre nañu ne, xam ne effectivement jàngoro bi ñun ñëpp ñoo si war a ànd ñu dindi ko fi, te am naa yaakaar ne dinañ ko fi dindi, ndax taxawaay bii rek wane na ne nit ñi am nañu pas-pas boo xam ne lu leen nar a lëjal rek, Yàlla mën na leen may kattan boobu ak fayda boobu ba nga xam ne loolu dinañ ko fi jël, te incha Allah yaakaar nañu ne dina fi dañ. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ziare bu baax. Ñu ngi fii nag ci marché Ocass comme nañ leen ko daa defalee, waaye tey ñëpp xam ne la le 23 dañu tëj marché bi nga xam ne mooy marché Ocass. Lu ñu ne marché Ocass nag, yaakaar naa yemul rek tey ci marché Ocass. Marché bu nekk biir Touba rek xamal ne tëj nañ ko, muy marché Ocass, di marché Darou Khoudoss, di marché garage Darou Mousty, yëpp bépp marché boo xam ne nee nañ fa rek tëj nañ ko. Bi ñu xëyee ànd nañu ki nga xam ne mooy commissaire Sarr, daal di ànd ak préfet, ànd ak ki nga xam ne mooy sous préfet de Ndam, dem wër tuuru marché yëpp. Fu mel ne marché Ocass la ñu njëkkee, dem fi nga xam ne mooy garage Darou. Ba ñu fa jógee dem gaar ba. Bi ñu demee gaar ba fekk nañ fa commissaire Thioban, moom liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko gaar ba, ndax yaakaar naa avant préfet di ñëw ak sous préfet, commissaire, fekk nañ moom marché bi yëpp tëj na, kenn nekkatu fa. Jafe-jafe yi xawoon na am rek mooy marché bi nga xam ne mooy marché garage Darou Mousty, dafa mel ne bokkuñu woon ci mbir mi, ndax ba ñu fa demee fekk nañ jaaykat yaa nga doon jaay, jaaykatu jën yi ñëpp nga woon ci marché ba dajaloo di jaay.
Sa yaakaar naa depuis bërki dem ba tey ñi ngi naan marché yi kat dañu koy tëj, dañu koy bale pour 3 fan. Bi ñu demee fekk nañ jaaykat yu bëri yoo xam ne ña nga woon ca marché ba. Fii di marché Ocass nag ba tey mën naa ne dem geeg dikk gaa nga continuer, waaye njaay moom amatu fi. Nit ñaa ngi bawoo fu ne di dugg ci marché bi ko génn, waaye teewul waaye takk der yaa ngi ci buntu marché bi. Fooy dugg dinañ taxaw ne la képp kuy jaay danañ tëj sa place. Am na ñetti nit ñoo xam ne jotoon nañu tëj seeni place, nga xam ne ay étranger lañ, ay pël Fuuta lañ, ba dugal leen fi nga xam ne mooy poste bi. Daal leen teg ay amende pour ñu mën leen a bàyyi ñu delluwaat seen kër, ndax dañ fii ak 3 fan kenn dootul nekk ci marché Ocass. Comme ni ko préfet waxee léegi ne li ñuy def lépp pour askan bi la, pour ñu jéem a xool pompe marché bi, bale ko ba nga xam ne bu 3 fan yi matee dinañ ibbi ñi nga xam ne ñooy jaaykatu lekk yi pour ñu mën a jaay. Ñu xam ne ñu ngi waaj a dugg ci weeru koor, sa ku ne weeru koor ne marché na jënd ak jaay. Bi nga xamee ne dem nañ ci garage Daaru, fekk nañ ay machines yoo xam ne machine wal la, ndax bu ñu ne koor njóobee ni rek commencé di wallu cere yeeg yooyu. Waaye bi ñu fekkee dañu tëj ki nga xam ne mooy machine wal bi, tëj gi nag waralu ko, dañ na bépp marché bu mu ibbi am ñoo xam ne ibbi nañ. Bi ñu demee ba Daaru Xudoos it loolu lañ fa nemmeekuwaat, mooy am na ñoo xam ne ña nga ibbi, rawatina ci wàllu masque yi. Ñu ne lieu public yi ku fay dem ku ne na nga takk masque, waaye da ngay gis ñoo xam ne duñu takk masque ba pare bu leen takk deree ne leen ah da ngeen a war a takk masque, ñu dëgëranteeg ñoom bopp. Ba tey gisati nañ lu mel noonu tey ci bis bi nga xam ne mooy le 23, ndax le 23 la ñu ne bépp marché bu nekk ci Touba ak lu ko bépp marché bu nekk ci biir Touba rek day tëj bu 3 fan yi mat ñu bale biir dëkk bi. Li tax loolu am rek muy cas communautaire yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ne fee nga xam ne mooy hôpital Daaru Marnaan bi ñuy dalal ñi ñuy faj fees na lu met 26 cas, ma nga 26 personnes ña nga fa tëdd. Dëgg yàlla kon affaire yaa ngi gën a garaaw, affaire yaa ngi gën a dem. Li ñuy tëj marché bi nag yaakaar naa ñëpp la war a soxal, ñëpp la war a yitteel, ndax yitteel gi mooy lan? Danañ ko bale ba mu set, mën a toppatoo marché bi ba nga xam ne bépp jàngoro boo xam ne takkoon nga fenn ci marché bi rek yàlla mën na def mu set fa wecc. Jaaykat yi nga xam ne dañuy ñëwaat di jaay, muy jaaykatu ndugg yi, ñu mën leen a organiser. Yaakaar naa préfet wax na ko, nee dinañ ci def liggéey bu am solo pour mën leen a organiser, nga xam ne dinañ jaay ci jàmm, sa beneen problème du am, benn jaxasoo du am, tàncaloo bi du am, ndax feebar bi di coronavirus gëm naa ne ñëpp a ko war a daw, muy man muy sama morom, ndax feebar bi baaxul. Ni ma ko doon waxee démb ak bërki démb ci samay reportage yi ma doon def, mooy feebar bi baaxul, su ñëpp xam nañ ne baaxul. Kon tëj marché bi gëm naa ne solution la ci bale marché bi, pompe ko. Bi nga xamee ne àndoon nañoo commissaire, capitaine service d'hygiène ma nga fa woon, lépp rek pour saytu. Bi ñu demee marché Darou Khoudoss gis nañ fa lu yéeme muy ci biir marché bi. Yaakaar naa bépp taqaay ba nga xam ne nemmeeku nañ fa, capitaine service d'hygiène bi taxaw na ko ba gisal ko boppam. Xëy na dinañ ci def ay jéego muy lu mel ne pompe ak balewaat ko ba mu set biir marché bi, ba nga xam ne méngoo naag dëkk bu sell bi di Touba, ba nga xam ne benn jàngoro du fa nekk, kenn du fa jëlee jàngoro, kenn du ko fa indi. Lépp rek ak Infos Rewmi fi la lépp di leeree, nga xam ne bépp liggéey bu am solo boo xam ne am na ci biir Touba, préfet di ko def wala commissaire di ko def ak ku mu mënti doon, dina ci def liggéey bu mucc ayib, ndax lépp rek di informer suñu askan, rawatina askanu Touba ak fu wërngal këpp fu waay mën a nekk ci àdduna bi, ñu leen di informer war na leen lii moo am Touba instant bi ñu toll. Marché yëpp tëj nañ ko, benn marché ibeetul diiru 3 fan. Kon daal loolu la, lu waaye mën a dem njóobeen na, xam naa instant bi danañ jaaxle torop, waaye nag nañu fagaru, fagaroo gën faju, nañu ndugg def suñuy frigo, nañu ndugg ràcc suñuy waañ, lépp rek pour ñu mën a dàq feebar bi, rawatina toog suñu biir kër, ndax toog suñu biir kër kat yaakaar naa ne lu am solo la ci feebar bii, ndax bu ñu nee feebar boo xam ne xamoo ku ko yor, xamoo foo koy fekk, xamoo fu mu lay fekk, kon toog sa biir kër ba fan yi jàll daf ciy baax torop, rawatina weeru koor gi ñuy dugg. Dëgg yàlla di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan feebar bi nga xam ne dugg na suñu réew, yàlla na ko suñu borom gaaw génne, ñu daal di delluwaat ci jàmm, dellu suñu activité, pla marché yi ibbi, njaay mi commencé dañu ko xamee woon, saafonte gi lépp lépp daal di am ci barke Cheikh Madou Bamba Khadim Rassoul. Ak Info Rewmi nii lañ leen koy toppalee, dara du leen ump ci dëkk bu sell bi di Touba. Ayco ñu ngi leen di jaajëfal baax, di sant Cheikh naa mi nga xam ne depuis 8 heures ba tey ñi nga àndoon ci liggéey bi, liggéey bi am solo lool, di sant internet yi nga xam ne bu ñu ne ayco ñu ne ayco, di ñu seetaan chaque jour boo léegi di commentaire, di ñu jaajëfal, ñoom ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ak ñëpp ci weeru koor gi ñuy dugg si, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla daal di ñuy dàqal coronavirus, àdduna wërngal këpp mu daal di fiy génn. Wasalaam.